Doomu Casa ci TikTok bi la nekk. Nit tooñ na ko mu fayu wala mu wax ko lu mu ko wax. Nit ki porte na ko plainte nag bañ tëj ko ci kaso bi. Altine incha allahu rabbi lañ koy jugé. Donc nag dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla ñu jéggal ko te Yàlla tax bañ bàyyi ko. Man loolu laa koy ñaanal. Di ko wax, di wax nag képp koo xam ne yaa ngi ci TikTok bi, nga nekk Sénégal, looy def na nga ko xam te looy wax na nga ko xam. Bu la nit waxee dara, demal nga porter plainte boo ko mënta baal. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, Yàlla sàmm njabootam. Ñi Yàlla def ne tribunal ba jéggal ko, mu dem ñibbi nag, jàng ci ne bu ëllëgee moo xam ne muy doxee ci TikTok bi da ciy am solo. Ñi ci jéggaloo bu wér nag ca la nga xam ne ñi jàll ci moom nag, ci loolu laa bëggoon ñi jàll ci moom. Ma am lu ma wax rek balaa may ñëw ci kii, balaa may ñëw ci ñii, ci kii laay mujjee. Kii nag ma wax ci moom, Mama Camara, maa ngi lay nuyu bu baax. Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf dafa am rek yenn vidéo yu ma leen di tegal, ngeen déglu ko. Ma am ñetti yenn baat yu ma ci teg. Abdourahmane Diouf mi nag Abdourahmane Diouf mi nag dafa am ñi déglu vidéo bi. Abdourahmane Diouf, gis nga doomu Adam, nit ki la bañ démb, bu ñëwee tey ne dalaa bëgg, nga ànd ak moom rek ab dof nga. Ki la bañ démb bu jógee tey ne yow xaritam nga, day ànd ak yow, ay pexam jubut. Moo tax moytu leen bu baax a baax. Te ñaar boo leen gisee ñaar ñiy ànd da ciy baax nga xam nang cay doxe. Diomaye Faye ki ko fal Abdourahmane Diouf kaka joxoñ ba tey mu dégg président de la République benn nit la, te Ousmane Sonko la tudd. Tey président Diomaye bi ngeen di wax, président Diomaye bi ngeen di wax, ngeen bokk ci coalition président Diomaye président bi ngeen bokk, tey ka tax ngeen sos ko benn nit la, muy Ousmane Sonko. Kon kooku nag jàpp naa ne balaa ngaa tudd mënoo koo séparer nit. Nit ki nga yaakaar yow moom la yaakaar, bu dul woon moom du falu. Donc loolu laa gëm. Donc jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun boo demee ba yëkkati ay baat di wax, na nga xam ci la ngay wax lan la, ndax suba lu jar a sóoraale la.
Lu jara sóoraale la. Tey ngay ñaanal Jomaay, bëgg ñi beddi Sonko, 2029 ngay xam ne ni yéen ñi fa nekk ñépp di ruumadaat pour def benn coalition jàppale Jomaay, ca ngeen di feeñ. Def nga erreur, awale def na erreur ca élection ya, juum. Ba mu demee amul dara. Tey nga wëlbatiku bëgg defaat beneen erreur ci Ousmane Sonko, yaa ngi juum. Nit ki fal doomu aadama bi ba tax tey yow nga mën a nekk ci ministère ba, kooku boo ko bëggee bañ rek dóor sa loxo ci ëkk. Ousmane Sonko boo ko bañee yàqule, boo ko tuddee ci lu bon yàqule, boo ko fenelee yàqule, boo koy bëgg-bëgglu feeñ. Kon mënoo bëgg Jomaay bañ Sonko, ndax Jomaayee Sonko, Sonkoy Jomaay. Nit nag xam nañ ne nit koo toog am ci loo ko jàppal bañ ko ci sa biir xol, démb nga doon wax ci moom lu bon, xam nañ ne mënoo koo bëgg. Ak lu mu mën a doon mënoo koo bëgg. Ministère bi nga toog tey, ginnaaw Yàlla moom moo tax, ndax kala fal bay bind ab décret, bu ko joxuñul woon du la fal. Te loolu waroon ko mën a fàtte. Nit ku muus nga nag, nit ku am xel nga. Man jàpp naa ne yow ku muus nga, ku am xel nga, Abdourahmane Diouf. Waaye ku yow, waaye ku muus nga, ku am xel ci sa bopp, waaye ku dof nga ci sa politique. Ndax bu fekkoon ne nekkoon ab dof, la ngay war a njëkk def mooy xalaat. Te booy xalaat nit ki dinga ko bañ façon bañ boo xam ne nii xalaat sax danga koy nayee def. Loolu bañal la. Ma ne nit dina muus, nit dina muus am xel, waaye soxot ga nekk ca moom dana ko tax mu dana ko téye façon téye boo xam ne nii du ko may sax mu xalaat nit ki ci lu baax ba jëmale ko moom fu baax, déedéet, ndax dafa soxot, ndax bañ nit ki. Tey sa xel moomu bu la mayoon nga wëlbati ko xalaat ne xataan ki may ànd ak nii kan moo ko fal? Ah, Sonko la. Sonko mi ko fal ba joxoñ ko mu ne ñi ne ko kaañi. Kooku ba mu demee élection ca dëkk ba mu nekk amul sax benn wala ñaar wala ñett, gañewut. Tey nit joxoñ ko rek mu gañe réew, kooku naa ko téye samay fukki loxo. Looluy dëgg. Waaye mbañeel ba nga am ci moom mooy tax moo nëbb sa bët, fel sam xel ba tax nga fàtte, ba tax ne doo xalaat. Mbañeel moomu nag bu génnul ci yow, 2029 nga koy rëccu. Te boo moytuwul balaa 2029 nga génn ci gouvernement ba. Muusoo, amoo xel. Gis ngeen Pastef ba mu jeex, billaahi laa leen giñal, Pastef ba mu jeex, ña fa nekk ñépp, li commencé Jomaay ba ci suuf, ñoom ñépp ay plume yu ndaw lañ, duñu dara. Ñu ci bari ci ñoom, ñu jéggal ma ko, ku ci woote woon doo am dara, te ku ma ci wedd na nga beru. Bopp ba mooy Ousmane Sonko, tànk ya mooy Ousmane Sonko, gémmiñ ga mooy Ousmane Sonko, bakkan ba mooy Ousmane Sonko, bët ya mooy Ousmane Sonko, tànk ya mooy Ousmane Sonko, yaram bi yépp mooy Ousmane Sonko. Barki salaatul fatiha, Sëriñ Babacar Sy laa leen giñal. Te balaa ngeen koy xam, ku ko ci bëgg rek na ca dara dindeeku rek ngeen xool. Dara du ko amul kenn koo xam ne nii yaa ngi rocceeku di beru ci Pastef ak kuñ ak loo mën a doon ak koo mën a doon ci ñoom, nga yaakaar ne boo wëlbatikoo demee Nit ñi dinañ la topp, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Kon na ngeen xam ne ni yéen ñi nekk coalition Diomaye, xam leen ni ngeen fi ngeen di dugg ak li ngeen di def, ndax nit ñi dañ leen di bàyyi ngeen di def jëmale suba, waaye mënu leen tàggale ñaar ñooñu. Ndax gis ngeen Diomaye ci boppam sax, moom bu demoon ba boppam bi wër ko, xel mi wër ko ba mu yéeg wërbatiku ni léegi far, moom tamit dafa am coalition boppam, yàqule. Même bu doonee président de la République, wallahi su boobaa mu yàqule. Bu boobaa mu xam ne du dara, dañ koy réduire à zéro. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ku dul Sonko doo tus, muy ci opposition, muy ci gouvernement bi, muy dara, wallahi al-azim. Te yéen loolu ngeen loolu, président de la République Diomaye moo leen ko gën a xam. Nit nag doo ko bëgg mu ne la bëgguma la, dalay bàyyi ci biir, waaye xam yow yaay kan. Moo tax Abdourahmane Diouf, dangaa juum, wallahi dangaa juum, juum nga trop. Bu ma sañoon nag def nga erreur ba nga nekkee ci élection ya, am lum la jàngal. Soo moytuwul nag, gis nga bii di nga am erreur boo xam ne doo xam foo koy waxee. Loolu laa amul lu may wax ci yow. Beneen bi nag dafa am ci koo xam ne nii moom laa bëgg ñëwaat. Kooku mooy kan? Mooy ñu jël kii, ñu déglu wax bi mu wax. Waa ji Mor nag dafa am baat yu ñaaw yëkkati teg ko ci Ousmane Sonko. Waaw, léegi nga yëkkati ay baat, wërbatiku baat yi mu wax dara nekku ci moom, nga wërbatiku teg lii nga yëkkati tuddul Sonko. Waaye gis ngeen doomu aadama boo leen ko yàggee suivre, kii dama ko yàgg suivre. Ok.
Waaw, ñu ngi ko koy nee nañ ñi mi ngi koy jéggalu, mi ngi jéggalu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na, wax na ko. Waaye tamit xaaral ñu tegal ko lii rek li kon moom tamit am na yóbbante. Waaw, pharmacie xandaar oto ba. Man nag wax yi nag du samay wax, waaye il fallait que nit ki man dafa am loo xam ne nii boo wàccee sa bopp rek ba mel ni nga mel, wax yenn wax yi rek na nga mel rek noonu la lay jàppee. Te am na genre nit ñoo fan wàccee sa bopp noonu la lay jàpp. Am na ñoo xam ne dañuy yëpplu seen bopp ci lu ñàkk fayda ba pare yëpplu ñi mu bokk ak. Kii ngeen di wax nii maa leen ko gën a xam fuuf, Mor maa leen ko gën a xam fuuf. Moom laa doon wax ak sama modérateur yi sànq. Billahi maa leen ko gën a xam fuuf. Man bi ma déggee mu wax wax yi, man jamono ji muy Macky Sall di fi nekk muy wax waxam laa ko bàyyi, waxatuma ak moom, tuddatuma ko. Jamono jooju laa ko bàyyi ba tey. Man jamono ji muy wax ci Ousmane Sonko laa ko bàyyi bi fi Macky Sall nekkee, laa dul waxateeg moom, mënumaa woo ba ma jël ak koo mën a doon. Waaye xam nga lan moo ma gën a métti? Nga wax li ngay wax, nit ñi duñu dof, xam fa nga ko jëmale, wëlbatiku ne mi ngi baalu. Ay nit la woo, kenn woowu la. Man dama laa xam, kenn woowu la. Yow yaa xam na ni la nga wax def nga toj-toj, nga wëlbati ko, xam nga ñun duñ la ci bàyyi, nga wëlbati ko wax. Patriote yépp ay wax ci yow. Fii amul excuse, wuyul lam la ndaw si laaj, lim la laaj dégg nga ko, xam nga ko. Billaahi laa lay giñal, xam nga ko. Pharmacie bi mu la wax xam nga ko. Oto ba mu la wax matriculation bi boo moytul mu joxe ko. Moo la yaa gën a xam ca lam lay wax. Kon gis nga doomu aadama boo setut da ngay tëj sa làmmiñ ak koo mën a doon. Yow nit ko nit boo setut dangaa war a xam nooy waxee. Nit ki bu fekkee ne baaxoo, xamal nooy waxee. Ñi bàyyi xaste bi, bàyyi gaarawaale bi, bàyyi yëfu ñàkk fayda yi ñuy def. Nit nag di nga dem ba ñàkkal sa bopp fayda, ñàkkal sa fayda ñeneen ñi nga bokkal ndax sa wax ju ñaaw. Nit boo demee ba am looy nëbb wala ngay joxe benn conseil ci nit, fekkal ne yow loolu nga di ko jëfee. Tey ak loo mën a sant si Mbàkke Ñas, yéen ci yéen yéenay tax ñu yàpp lu suñu sëriñ si, ndax ku ñu ñemewul wax dara rek ci yéen lañ koy jaaree. Ngeen yi xool, ngeen yi jël seeni wax ju ñaaw jëmale ko ci nit koo xam ne nii lam boot ci ginnaawam dañoo bari. Ngeen yëkkati seeni wax ju ñaaw teg ko ci kawam, teg ko ci deram, naan waxul ak moom, waxoo woon ak moom. Du dëgg, moom nga doon waxal, mais jàppoo woon ne wax jii nga doon wax dina siw ba ñëpp jàpp ci, même bu fekkoon ne ci rajo ngay waxee, jàppoo woon ne dinañ ko tasaare comme nañ ko tasaare woon. Nit day am fulla, am fayda, am jom, am lu muy rus, xam fu mu bokk. Lu am solo, nit dafa am fu mu war a xool ne fii laa bokk, te fa ma bokk tey war naa bañ man mii ñay wax dara jëmale ko ci sama kaw wala jëmale ko ci ña ma bokk ak. Waaye tey loo dégg tey ci TikTok bi rek, wala say mbokk dégg ko, wala ña nga bokk ak sant dégg ko rek, mu métti leen rek, yaa leen ko teg. Kon baalu amu fi. Yow nit boo setut, nit bu fekkee ne am na loo xam ne nii danga koo jëfoon wala def ko, TikTok bi mbedd la de, lu leer naññ laa lay wax, mbedd la. Moo tax xam naa am na yoo xam ne xaaroo ko woon, moo tax nga wëlbati ko ne yaa ngi baalu àq. Kenn woowu la, kenn woowu la, kenn woowu la, kenn waxu la dara. Yow yaa toog, xam nga ne fa wax ji di jëmee du la neex, nga ne xaaral ma wëlbatiku jéggalu baalu àq. Képp moo la dal. Mool xamal yow yaay kan, xam sa bopp. Bàyyil ñi ngay ñàkkal fayda, bàyyi sa mbokk yi ngay rusloo. Magam jëmm nga, la ngay toog ci rajo bi di wax, boo nekkee yow dong defee woo noonu, yow xam nga, ñu bari xam nañ meloo ni nga mel nii. Kon boo bañee ñu wax ci yow, bàyyi ñi ngay tudd ak di gaarwaale, parce que yow ki ngay tudd wóor na ma moom moo la gën. Man de boo ma tegoon kaamil ma fëgg ci ne Sonko la gën ak sama bakk doom taxaw ma ko, parce que yow mii xam naa la. Kon am na loo xam ne nii buñ ci àgg, buñ ci àgg. Nit nag day bañ di rusloo ay mbokkam. Nit ñi buñ la rusee ndax sant ba nga sant, bu dee si Mbàkke, Ñas ak foo mën a sant, ñi rusee la, nit ku santee noona ñi rusee la ko, del moytu bu baax a baax la ngay wax, moytu bu baax a baax say jëfin ak ni ngay doxee ak na ngay waxee ak fa nga koy waxee, da ciy baax. Waaye demul wuyu. Am na benn soxna su lay woo daal, wax na li muy wax, nee na daal fi mu toll nii pharmacie ba tontu ko. Waaw, boo mënee génnaat waat nga génnaat, waaye am na soxna su daal woo daal, boo demee daal nga xool ko, soxna si mi ngi lay woo de, xam nga foofu moom fu mu la gisee moom, xam nga pharmacie kii la wax, xam nga. Waaw, demal nga xool foofu ci pharmacie ba, loo fa defoon wala loo fa waxoon moom mi ngi fa teg ba tey. Waaw, maa ngi jégalu nag, waaye moom moo ko wax ñu jottali la ko rek, ma jottali la man mi tamit, ñu ci jégalu bu baax. À part loolu nag, ñi wax ci Ada Fass. Ci Ada Fass mii laa bëgg ñu wax. Non, ndaw see ko wax de, waxuma ko de, kii ndaw see ko wax de, ndaw si lii la wax, xaaral ma tegal leen ko. Et attends, am na ñu may bind ne ma on n'entend pas volume. Ah, modérateur yi waxu leen ma dara de. Dégguñu bu baax, déggu leen bu baax ma lan. Ah ouais, pourtant man maa ngi dégg bu baax de, fi mu toll nii retour bi de baax na, xanaa ci yéen la, waaye retour bi de baax na man wax dëgg Yàlla. Xanaa loolu ci yéen la, man de sama retour baax na nag, maa ngi jégalu nag. Dégg ngeen, pharmacie daal xandaar la wax, mais yéen a may dégg, man mii su ma waxee yéen a may dégg. Ah, man de wax dëgg Yàlla maa ngi dégg, man maa ngi dégg, xam nga nag, mais xam naa ne ci kii bi laa ko tegoon rek. Mais man maa ngi non taxul de papa. Waaw, maa ngi xool kay, maa ngi xool waaw, mais man yéen a may dégg, kon baax na. En tout cas daal li mu wax dégg ngeen ko, nee na daal pharmacie xandaar, pharmacie xandaar daal moom xam na, waa ji xam na, donc loolu la wax, pharmacie xandaar daal nee na waa ji xam na daal ci oto ba. Waaw, nee na daal ci oto ba daal fa waa ji xam na daal pharmacie xandaar, boo waxatee ngeen wax ko mu ñëw tojal leen wax ji. Loolu daal la wax ne ma boo koy nee ngeen commenté, ngeen commenté ko loolu. Xam naa nag moo tax tey mu génn Mi ngi jégalu ñëpp nag, mi ngi nee na mi ngi baalu àq ñëpp. Ah waaw, moom TikTok bi moom xam ngeen ne mbedd la moom, boo waxee rek da ngay doo xam ne am na ñoo xam ne doo leen yaakaar duñ mës a génn nag, bu ñu génnee daa ngay gaaw dem baalu àq. Xam naa nag looloo ko dal. Ba soxna si, xanaa mu noppi sax, man kay duma ko wax dara. Pharmacie xandaar daal laa mën a wax man, noppi si la ci des yëpp mënuma koo wax. Waaye dangay toog di tooñ nit koo xam ne nii yow ak njabootam yi nga xam ne ni mu bare, ñëpp ñu ñëpp nga fiy gis ñuy jaay seen bopp ak ñëpp nga njaboot gi lépp ci am de, mandikat yeeg agresseur ak nit ku baax ak ku bon ak sëriñ seeg taalibe, ñëpp nga gis kuy jaay boppam, ñëpp ngay gis. Moo tax looy def na nga ko xam. Xandaar daal la wax daal, pharmacie xandaar, ay sëñ bi, pharmacie xandaar, hôtel yi nga xam ne ni mu bëree, hôtel yi bari fi, ñëpp bari fi, kër yi bari fi, hôtel ci on ngeen ci hôtel yi ak pharmacie xandaar seet. Subhanallah, Yàlla baax na daal. Léegi nag ñi dem ci damaa wax dëgg di xam barke Sëriñ Babacar Sy, nañu waxante dëgg, ngeen baal ma, xaaral ma dindi. Xam ngeen nañu waxante dëgg. Xam nga loo xam ne nii yéen hôtel bari fi, pharmacie, ma naan pharmacie bari fi, hôtel yi bari fi, kër yi bari fi, néeg yi bari fi, nga war a dem sax jël sax lu booy fay sax 1000 francs sax wala xam nga ñu koy ñu waxante dëgg fi, 1000 francs sax moo gën ci pharmacie xandaar bi bañ lay xàmmee. Loolu baaxul, loolu baaxul nag, loolu baaxul, barki salaatu billah, loolu baaxul. Waaye loolu baaxul, waaye kaño, waaye loolu baaxul, loolu baaxul. Laaj ko lu mu bëgg a wax moom, kooku bëgg wax, loolu baaxul, wallaay loolu baaxul. Dañu waxante dëgg. Ay Sonko nga xam ne nii ñi mu dajale dafa bari. Sonko nga xam ne dajale na fi ñëpp, ñëpp la dajale, ay mandikat ak waykat, nit ñu baax ak ñu nekk ci TikTok, ñëpp la Sonko, ñëpp ko bëgg, ñëpp ñiy jaay seen bopp sax dañ ko bëgg. Moo tax da nga dem ba tasante koo xam ne nii wóor na ma wóor Yàlla fayal nga ko dara, mu mooy loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Moo tax it gaaw nga baalu àq de, yow da ngaa gaaw sax. Ñun de wax dëgg Yàlla baalu àq bi dañu ne bëgguñ ko woon, wax dëgg Yàlla ñun dañoo bëggoon nga ñëw leeral rek wax fii. Waaw, wax dëgg Yàlla nga ñëw leeral. Ñu ngi jégalu nag, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Waa baalu bi moom wax dëgg Yàlla baal nañ la ko. Ñun kay lii lañ bëgg, pharmacie xandaar bi nga la bëgg nga expliquer ñu nu mu demee. Léegi wax ji na nga moomaat ko. Am na loo ba yow Sonko di Baltengs, Sonko barke sëñ Babacar Sy Baltengs, booy dóor ci mbir muy delluwaat ci yow. Ñu ci bari ci ñoom dañoo delluwaat ci ñoom te jéggalu rek la ñuy def. Léegi nag nañ demaat ci ki nga xam ne ni dafa jéggalu. Waaw, dëgg laa wax di, billaay am na ñoo xam ne Sonko Baltengs la, boo koy dóor ci miir bi de delluwaat, muy delluwaat ci yow. Waaw, loolu sax amul sikk sàkk. Léegi nag kii moom nañ teg ay waxam, ngeen baal ma, kii nañu teg ay waxam tuuti. Xaw ma ndax di ngeen dégg bu baax wala déet, mais man maa ngi doon dégg de, wax dëgg Yàlla. Xaw ma nag yéen, mais man maa ngi doon dégg bu baax a baax. Xaw ma lu tax yéen déggu leen. Xaaral ma teg lii moo xool ndax di ngeen dégg. Bu fekkee déggu leen ngeen wax ma. Bu fekkee déggu leen rek yéen expliqué, wax leen man dégg leen. Dara ñëwul. Ah kon dara ñëwul, dara ñëwul, déggu leen. Ah am na ñoo xam ne dañ dégg, ñu ngi dégg de. Nu mu demee nii waaye tey? Waaw, kon xaaral ma teg musique li ma lii yéen a ngi koy dégg. Musique bi bu ma ko tegee son bi yéen a ngi koy dégg. Ma léegi dinaa xam fan la. Waaw, bu fekkee ne son bi moom, son bi déggu leen ko. Bu fekkee ne son bi yéen a ngi koy dégg rek dinaa xam fan la. Xaaral ma teg son bi. Mais déggu leen son bi, modérateur yi, son bi ma teg nii déggu leen ko tamit. Alors noonu demee noonu. Kon nag sama gars yi, non, ok, kon xaaral ma def ko nii. Kon da ngeen foog ñi foog ngeen may ma nag. Kon waaw, kon foog Waaw, kon foog ma def ko nii nag, foog ma redémarrer ko. Ngeen baal ma nag, foog ma redémarrer ko. Maa ngi koy redémarrer, peut-être ngeen dégg mais beneen. Waaw, maa ngi koy redémarrer nag, ngeen jégal ma. Waaw, xam naa nag di ngeen ma déggee beneen son, di ngeen ma déggee neneen, mais day durer, xam naa ay 5, 3 minutes, 2 minutes yooyu lay durer. Ñi redémarrer, c'est en cours. Léegi xam naa peut-être dina ñëwaat. Waaw, yéen may dégg nii, n'est-ce pas? Donc bu fekkee du fay, yaakaaruma ko. Ok, donc ñu xool ndax dina baaxaat wala déet, mais maa ngi koy jégal. Donc nag li ma bëggoon a wax, waaye ma def nii. Ok, ma def nii, mi ngi redémarrer. Léegi bu redémarrer ba taxaw, léegi ma jël, ma doog a dugal li ma war a wax. Ok, ma def nii, mi ngi redémarrer. Léegi bu redémarrer ba taxaw, léegi ma jël, ma doog a dugal li ma war a wax. Ah, dëgg laa leen wax de, xam ngeen jël naan ma muy moor moomu doon wax ci Sonko. Ah, waa ji génn, ndaw si génn wax ci yow rek, nga wëlbatiku ne yaa ngi baalu àq. Déedéet, sëñ bi kay fi kay baalu àq dafa xaw a kii. Kay bul baalu, xaaral rek, kay toogal xaar rek nga naan baalu. Non, baalu bi day yomb. Baalu bi, ah, dëgg la, dëgg laa wax, déet wala déet, baalu bi day yomb lool di. Léegi balaa ñoo, léegi yaakaar naa, waaw, léegi yaakaar naa ñëwaat na de. Xaaral ma xool ndax su ma tegee son bi dina ñëw wala déet. Bu dul loolu ma faylee. Ok, c'est bon. Attendez, attendez, attendez. Non, déggu leen so, déggu leen, déggu leen way bi. Kon xanaa est-ce que du fii? Waaw, attends. Yéen a ngi dégg? Yéen a ngi dégg way bi wala? Ok, une minute. C'est bon, c'est bon, yéen a ngi dégg way bi. Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi ci jéglu nag, maa ngi jéglu bu baax yéen ñëpp. Ah, maa ngi ci jéglu bu baax, waaw. Merci beaucoup yéen ñëpp, sama team, maa ngi jéglu ñëpp. Ah, sama gars yi, maa ngi ci jéglu ñëpp ñëpp ñëpp. Donc nag li ma doon wax mooy, ah bon, premièrement mooy fi ñu njëkkoon teg, kon ñi teg ko ngeen déglu li ndaw si wax, après ñi continuer feneen fi ñi déglu li ndaw si wax rek. Ndaw si lii la wax daal, du samay wax nag pour mu leer, ndaw si moo ko wax, donc ñi teg ko rek. Ndaw si daal lii la wax waa ji daal bi mu yëkkatee sëriñ bi wax ba pare li muy wax, ndaw si lii la wax.
Dama ne sama magasin ci buntu bi, xam naa day bëri. Am na benn waay bu toog ci benn télé di wax di défendre waa TFM, naan ko fekkuñu la ngay gàmm. Nee leen Ouest Foire, pharmacie Xandaar, oto ba. Commentaire leen loolu rek. Ouest Foire, pharmacie Xandaar, oto ba, 4x4 ba rek. Yéen ne leen 4x4 bi rek ak pharmacie Xandaar. Su ngeen ko waxee loolu ci biir commentaire, tagee leen ko ci commentaire, tagee leen ko ci commentaire. Du ma ko photo, waaye nee leen ko pharmacie Xandaar, 4x4 ba rek, ca yoonu Touba ba rek, ngeen yemale fa wax ci, ngeen noppi. Soi-disant nee na Mbàkke la sant, di toog di wax, bind leen ko loolu ci commentaire yi après.
Waa sama gars yi nag, man nag wax dëgg Yàlla foofu laa mën a yem ci ak kii ni ñu koy wooyee volume bi ngeen di wax, volume volume volume. Man yaakaar naa ne foofu lañ mën a yem ci volume. Et yaakaar naa am na ñuy dégg, am na ñu déggul. Non, mais casque yi defu ko moom dana moom laa man casque yi mënu deful ak volume bi, donc loolu laa mën a teg, tegaat teg naa ko. Lii tamit mooy waxu Ada Fass bi. Bon, ki doon wax sànq Ada Fass la, mais comme que ngeen ne ñu ci bari dégguñu, bàyyil ma tegee ko nii xool ndax di ngeen ko dégg yéen ñi. Bàyyil ma tegee ko nii kon, attends ma def nii. Ok, bii mooy non ndaw si li mu wax. Ok, ndaw si li mu wax ngeen ne, ok, ndaw si li la wax.
Gars yi, dama ne sama magasin ci buntu bi, xam naa day bëri. Am na benn waay bu toog ci benn télé di wax di défendre waa TFM, naan ko fekkuñu la ngay daam. Nee leen Ouest Foire, pharmacie Xandaar, oto ba. Commentaire leen loolu rek. Ouest Foire, pharmacie Xandaar, oto ba, 4x4 ba rek. Yéen ne leen 4x4 bi rek ak pharmacie Xandaar. Su ngeen ko waxee loolu ci biir commentaire, tagee leen ko ci commentaire, tagee leen ko ci commentaire yi. Man du ma taf photo, waaye nee leen ko pharmacie Xandaar, 4x4 ba rek, ca yoonu Touba ba rek, ngeen yemale fa wax ci, ngeen noppi. Soi-disant nee na Mbàkke la sant, di toog di wax, junj leen ko loolu ci commentaire yi. Après ci beneen vidéo, ci beneen facette, ma tojal leen yax bi. Ouest Foire, Ouest Foire, waa Ouest Foire, ñoom ñu ngi toog di pat pataaral, ñoom xam nañ ñett xamul waaye ñaar xam nañ. Nee leen ko Ouest Foire, pharmacie Xandaar, ne oto ba ci APS bi, egg leen ci APS bi, APS Touba bi rek wax leen ko.
Waaw, loolu li daal li jot li la rek. Waa ndaw see ko wax nee na daal ñu fàttali ko jaru kon baalu yi muy baalu àq jaru ko. Donc pharmacie xandaar la wax. Donc ñi wax ci loolu. Donc dafa am loo xam ne nii tey nit bu fekkee ne dem nga ba di ko wax teg ko ci deru nit, donc bu ñu la waxee dara jarul ngay baalu yow daal foofu la loolu la ndaw si wax. Donc ne lay yow daal moom fi mu toll nii moom wuyu ndaw si. Ñi wax ci kan ci Ada Fass. Ada Fass mii nag fii laay taxaw nag wax ci loo xam ne nii. Ah waaw, kon balaa ma cee wax am na koo xam ne nii gis naa mu envoyé ma message nee na dafa am lum ci bëgg wax. Waaye sëñ bi kii de sama xarit la wax dëgg Yàlla bu ci bëggee wax moom dañ ko koy may. Mën nañ ko waa xaaral ndax xanaa ma woo ko wala mu dugg ci day dugg ci laay xaaral waaw attends. Waaw, xam naa bi ma bindee message bi nag yàgg na, maa ngi koy doog a gis, mais comme que daf cee bëgg wax moom bu bëggee dugg moom amul problème. Abdoulaye Diop Khass boo leen ko gisee ci kii bi rek comme que dafa bëgg wax boo leen ko gisee ci kii ngeen jël ko amul problème dégg ngeen. Moo gis naa mu bind ma message léegi wax dëgg Yàlla xam naa nag est-ce que peut-être dafa bëgg wax ci Ada Fass xam naa est-ce que Ada Fass du xaytam. Ah déet sëñ bi de bu fee Ada Fass sa xarit la li ma bëgg wax Ada Fass est-ce que dina la neex maa ngi ci jégalu nag de waaye fa ma far la moo tax de te xam naa ne fa nga far. Kii nag Ada Fass damay teg lam wax ñi déglu ndoo ko ñun ñëpp parce que li mu wax damaa bëgg ñun ñëpp ñi jàng ci dara. Ku ko seetaanu nag nga seetaan vidéo bi nga xam ne nii def na ko ak nam doon waxee lu ci bari. Et lu tax? Parce que gis nga nit bu demee bay wax te xamul li muy wax moo koy yóbbee lu baree bari yi muy def nii. Ah nit bu demee bay wax te xamul li muy wax moo koy yóbbee lu bari ci li muy def. Ada Fass lii la wax. Yéen a ngi dégg ah? Déggu leen. Yéen a ngi dégg wala déggu leen? Déggu leen, ok. Xam def ko nii. Yow miy wax dindi sa casque bi yow xanaa yaa ngi doog a dugg sama live.
Te yow Barth ñoo ñun dañ la bëgg. Ada Fass amul Diomaye amul Sonko xam nañu luñ gëm liggéey. Ay ragal ñu dem fële ba ñoom ba heure bu ñu bàyyee dëkk bi neex. Mère Alice sama yaay la. Yow borom ay gor nga dëkk kóllëre nga dund ak ñun. Ñun jeunesse bi 97 laa juddu. Ñëpp ma xam si àdduna bi mais sama réew moo ma gënal lépp. Bu may dem sama réew da am jàmm la laay toog feneen. Sama réew moo ma gënal fépp. Te yow Barth ñoo ñun dañ la bëggal suñu bopp. Ñu ñoo la bëggal suñu bopp. Te loolu noonu doo si wéet. Amaana xalaat problème bee passé ñun nekk ñu woon Sénégal ñu ngi woon Europe. Maa ngi gis Bordeaux noonu xaw ma Bordeaux boobu damm fan yi di dof doflu fii ñun ñoo fi ndey dëkk. Kooku moo nekkoon une minute dootu ko defati ci àdduna. Mais yow jàmbaar nga.
Ada Fass wax bii nag dama bëgg bàyyi comme que yaay dagg dama bëgg Ada Fass wax ji mu àgg ci moom. La may wax nag du neex ñu bari waaye mooy dëgg. Nit nag bu demee ba nga xam ne nii day wax te xamul li muy wax Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla musal nit ku tàggoog sagoom. Aada, bu fekkee ne booy wax dafa am, balaa ngaa wax dafa am looy naan, bu fekkee ne balaa ngaa wax dafa am looy jël, bu fekkee ne booy wax dafa am looy tux, nanga ko bàyyi, baaxul. Damay laajte rek, jéeñu ma la dara. Dama ne samay bët laa yor di xool, mën naa juum, mën naa ñàkk juum, mais bu fekkee ne booy dem bay wax dangay naan dara, booy dem ba bëgg def njombe dangay tux, wala booy dem ba bëgg jàkkaarloog nit dangay màndi wala dara, nga ba ko, da koy gën. Loo mën a jël rek, bu fekkee ne dangay suus, ba ko, ndax du la yóbbu fenn. Ndax heure boo ko defee rek, bu fekkee ne danga koy def laa wax, heure booy wax rek njombe ngay wax. Lu ko waral, Ada, le 13 mai 2023 lan la jàpp? Ci lan la jàppee? Association de malfaiteurs ak vol. Est-ce que jamono jooju dafa fekkoon nga doon naan dara, nga jël ay doom, wala ngay tux, ngay naan? Déedéet, man de yaakaaruma ko. Bu fekkee ne loolu am na ba tax nga jëf-jëf jooju, ba ko, baaxul. Ñu jàppale ci, nga génn baalu àq, ñu tëj la, ñi procureur wax ne 2 ans la lay tëj, ñu def la 2 ans, un an ferme ak amende. Nga nekk mbër, nekk xale, nga nekk mbër, nekk xale, ñu bari bëgg la, ñu bari bëgg la. Nga nekk mbër, nekk xale, waaye dangaa yaradiku. Mbër nga, xale nga, mais dangaa yaradiku, xamoo sa bopp, xamoo yaay kan. Xam nga lan moo ko waral? Li ko waral mooy amoo caay-caay boo am, Modou Lo am na bu ko ëpp, wala Balla Gaye. Caay-caay boo mën a am rek, Modou Lo am na bu ko ëpp wala Balla Gaye. Ada, xamoo fooy waxee. Ada, xamoo nooy waxee. Ada, xamoo foo war a teg sa tànk. Ada, xamoo foo warta teg sa tànk. Fii ku mu neex mën ngaa far, ku mu neex mën ngaa far. Waaye xam la ñuy bañ, danga fekk ab gétt nga dugg ci, xar yi bari lool, ku la ci mbëkk rek yaa ko tooñ, ndax yaa dugg ci biir gétt ba. Boo tuddul woon Jomaay, tuddoo Sonko, gétt ba kenn du wax ak yow, kenn du la mbëkk. Mais dangaa dugg ci gétt, xar ya bari, nag ya bari, ku la ci mbëkk rek jëlal. Nit nag bu demee ba xam ne bu waxee, nit doomu aadama bu demee ba xam ne bu waxee, heure bu waxee ci jéggalu lay mujjee, tëj gémminam da koy war. Paas heure boo waxee jéggalu. Ada, ma ne heure boo ibbee sa gémmiñ gi wax ay, bu subaa ci jéggalu ngay mujjee. Ada Fass, toog nga le 13 mai 2023, ñu jàpp la, condamné la 2 ans de prison, dont un an ferme, ci association de malfaiteurs ak vol Ak violence. Ba nga génnee dangaa jéggalu. Ñu ne déedéet, dootoo ko defati. Ada Fass, nga toog le 4 juillet, 4 juillet, la même chose. Ada Fass, nga toog le 14 décembre 2024, nga tooñ mbër, CNG woowu la, woolu la, nga fekk mbër mu toog, nga def ko loo ko war a def, CNG woolu la ba ñu tëj la, ba ñu aj la un an ci CNG, suspension d'un an par le CNG, retard manifeste d'un combat. Nga demaat le 17 ak 18 septembre 2024 ci xeex ci benn baar bu nekk Médina. Loolu lépp, est-ce que da nga tàggoon ak sa sago? Wallaahu aalam. Dangaa tuxoon? Xaw ma ci dara. Dangaa naanoon? Xaw ma ci dara. Ndax dangaa suusoon? Xaw ma ci dara. Damay laajte. Nga wërbatiku toog jékki-jékki fekk Modou Lo toog, ñu yóbbu leen ci dëkk, nga yëkkati ay baat teg ko ko, wax ko lu la neex, ñàkk ko respect, ñàkk ko teggin. Noo mujjee? Nan nga mujjee? Baal ma àq, maa ngi koy jéggalu. Ñu wërbatiku, nga toog wax lii Sonko ak Jomaay, wax li ngay wax. Man ñiy wax ak yow, dama ne leen bu leen kenn wax ci groupe bi ñu bokk, benn groupe bi ma bokk man, bañ doon wax ci Pastef ba, bañ doon wax, xam nga laan wax bu quelque kenn tontu. Xam lu tax? Parce que ñoom ñaar ñoo mën a ànd, yow ak Bart yéen a mën a ànd, ndax demu leen fenn. Yow ak Bart yéen a mën a ànd yéen ñaar, ndax koo xam ne nii buy wax dafay mel ni dafa tàggoog sagoom. Xam nga Bart moom buy wax dafa mel ni dafay tàggoog sagoom, sama xalaat la rek, xaw ma nag parfois. Yow keroog ba nga doon wax, xaw ma nu mu demee, ndax koo xam ne nii buy wax dafay mel ni tàggoog sagoom, sama xalaat la, xaw ma nu mu demee. Toxoon xaw ma ci dara, ndax dangaa naanoon xaw ma ci dara, ndax dangaa suusoon xaw ma ci dara, xaw ma ci lenn. Waaye sama yaakaar ni ma la gisee, ah man de jàppoon naa ne yow nekkoo, yow boo nekkee en personne képp rek doo xool nit. Waaw, yow boo nekkoon nit nekk rek en personne doo xool nit, da ngay sëgg. La tax nag nga mel noonu nag yow yaa ko xam. Waaye nag nit loo xam ne boo ko defee da ngay tàggoog sab sago, ñàkk ko def da koy gën. Ndax ñi la xam ñu bari xam ne ni nit ku dul xool nit nga, nit koo xam ne nii da ngay rus doomu aadama. Waaye loo xam ne boo ko jëlee fi mu toll nii da ngay tàggoog sa sago, fokk nga jël loolu pour wax ak nit ñi. Bu fekkee da nga koy def ba ko mooy li gën. Ndax sa wax ji nga wax noonu, boo amoon staff bu baax doo ko wax. Modou Lo la gën a saay-saay fukk yoon ak juróom, waaye doo ko dégg mukk ci mbooloo bu caméra tàkkee muy wax lu dul noonu. Balla Gaye la même chose kazalik. Kon yow boo bëggee doon champion wala bëgg doon dara ëllëg, dangay xam ca nooy waxee ak nooy jëfee, parce que ñi la bëgg dañoo bari. Nga am ci ay patriote, am ci ay ñu far ak beneen boor ba. Kon booy wax rek na nga xam nooy waxee. Fu la neex nag mën ngaa far, waaye wax bay saaga, wax bay wax ne su ma ko fekke woon nii laay def, doo fa def dara. Gis nga boo ko fekke woon ne la dal say moroom moo lay dal, ne la ràpp téye tëj ci kaso, jeex na képp moo lay dal, du leneen loo def.
Fii koo fi def dara mu porte la plainte, tëjlu la ak koo mën a doon, Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Kon boo ko fekkee woon doo dara. Bu dee moom mi nga yaakaar muy Barthélémy Dias moo ci mënul dara te ëpple la xaalis 15 yoon, ndax budget Dakar ba mu yoroon képp rek, bu mënul ci yow, mënul ci nit ñi dara, nga xam ne yow mënoo ci ñoom dara. Kon bul yëglu sa bopp mukk ndax nit ñi ànd ak yow, ndax nit ñi ànd ak yow ñu ci bari ci ñoom kañ lañ la xeeblu mooy keroog ba nga waxee. Nit nag bu demee ba xam ne bu waxee ci jéggulu lay mujje, ñàkk wax da koy gën mu tëj ci gémminam. Aada ko doona aada ci kaso, aada ci toon mbër, aada CNG. Am na vidéo bu ñuy gis nga wëlbati ko wax ko ci nit ñépp di ko dégg, nga naan c'est la dernière fois, chaque jour c'est la dernière fois ngay wax, nga tooñ jéggalu, tooñ jéggalu, tooñ jéggalu. Boo demee da ngay ñàkk jom, ñàkk fayda, kenn du la respecté. Nit day am fulla, nit day am fayda, nga am ñooy déggal boo bëggee nit ñi respecté la. Nit boo bëggee nit ñi respecté la, amal fooy teg sa bopp. Waaye koo xam ne nii heure boo ko déggee rek mu wax toj-toj, te boo waxee toj-toj ci suba si wala ci minute yi day jékki-jékki ne maa ngi jéggalu. Kon kooku boo ko xoolee ba ci biir, ñu ci bari nag, waxuma moom, mais boo ko xoolee ñu ci bari du ànd ak sagoom. Parce que nit boo gisee tey man Mouhamed ma jékki-jékki tey wax lii deux matul sax si gën ma ne ah maa ngi jéggalu de, wax dëgg Yàlla xam ngeen rek xabtal yi la, xam ngeen non du xabtal yi, ah ci la ma yaakaar wala juumoo, ah est-ce que nekkoo di màndi, damay laajte rek, est-ce que nekkoo di tux, damay laajte rek, est-ce que nekkoo di suus, damay laajte rek. Bu dee loolu yépp nag danga koy def ba ko mooy li gën. Bu dee defoo kon yaa ko tey, kon nga ba ko da koy gën. Kon yi ngay def noonu bàyyi ko ay baal ma ko na ngaa ñàkk jom. Ñaar yooyu rek moo ci mën a nekk. Da ngay jël loo wëtt a jël ba mel ni nga mel noonu, ba booy wax doo dakk sa sago, nga ba ko da koy gën. Wala nga nekk nit koo xam ne nii la ngay wax jëloo loolu yépp, jëloo ci dara, wala nga wax nekk nit te booy wax di wax sa wax yu ñàkk fayda yi, kon da ngaa ñàkk jom. Ñàkk jom wala nga jël lu bon rek képp moo ci nekk. Ñaar yooyu nag bu fekkee danga ci def benn, ba ko da koy gën. Parce que ñàkk jom ci nit baaxut. Di jël dara balaa ngaa wax ci mbooloo tamit baaxut. Bu fekkee da ngay màndi, ba ko. Bu fekkee da ngay suus, ba ko. Bu fekkee ne da ngay jël lu bon, ba ko. Bu fekkee da ngay tux, ba ko. Man loolu laa lay digal. Samay wax la, du waxu kenn. Amul kenn koo xam ne nii wax na ko, man mii maa ko wax, man Mouhamed, ma répété ko. Ada Fass, bu dee da ngay màndi, ba ko. Bu dee da ngay tux, ba ko. Bu fekkee da ngay suus, ba ko. Ci gétt nga dugg. Gétt nag boo ci duggoo, xar yaak mbëy yaak ñépp lay mbëkk ak ku mu mën a doon. Fa nga dugg moo baaxut. Ka nga ànd ak nag nga mën a ànd ak Bart yaag moom a yem. Ndax nit ñoo xam ne nii bu ñuy wax dañuy tàggoo seeni sago, yéen ñaar yéen a mën a ànd. Te ka ngay wax ne boo ko fekkee woon def dara doo def dara. Ndax fii ci dëkk bii loo fi def doomu aadama mu porte la plainte, ñu tëj la ci kaso képp. Fii kenn moomu fi kenn. Amoo kenn koo mën a ànd ak ba mën a wax ne yaa moom Ndakaaru, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax ma xam ne yow mi sa bopp bi kupp képp ci nekk. Bërki démb nga fi tooñ Modou Lo, wax ko lu kenn dul ko wax, kenn mësu koo dégg. Dangaa toogaat ci minute ne maa ngi koy jéggalu. Fii nga toog ñi boole la ak mbër Lac de Guiers, nga def la ngay def ak moom, ñi wërbatiku CNG woolu leen, nga toog ci caméra yi ne maa ngi jéggalu, c'est la dernière fois. Le 13 mai 2023 ñi jàpp la ci association de malfaiteurs ak vol, Ak agression. Ñu tëjlu la nga génn nga ne maa ngi jéggalu. Tey nga toog, Barth toog, kenn xamul ne dangaa màndi, xamuñu ne dangaa tux, kenn xamul ne dangaa suus, kenn xamul ne dangaa gens, kenn xamul loo jël noonu ngay wax bi ngay wax. Nga wax say waxu tojaange la ngay wax, kenn xamul waxu lan la, waxu dof. Nga wërbati ko maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu yooyu nag ngay def nag, ñaar moo koy indi. Mooy nit bu demee ba wax ba pare te bu waxee ne maa ngi jéggalu, daa jël lu mu war a jël, tàggoog sagoom wala mu ñàkk jom. Képp ñaar yooyu rekk fi nekk. Dangay ñàkk jom nga topp loo wax ne maa ngi jéggalu, def say tojaange ne maa ngi jéggalu, kooku ñàkk jom la, kooku moom da ngeen koy bàyyi, amul benn fula ci boppam. Wala koo xam ne day tàggoog sagoom, bu tàggoog sagoom nag, ku tàggoog sagoom moom Yàllaa ko, dinañ ko ñaanal rek Yàlla dimbali ko, xettali ko mu bàyyi màndi bi, wala mu bàyyi tux bi, wala mu bàyyi gens bi, wala mu bàyyi suus bi. Dañ ko koy ñaanal Yàlla, ndax kooku moom wax dëgg Yàlla nit bu tàggoog sagoom moom lu mu wax moom dañ ko koy jéggal rek, xam ne ni bu àndul ak sagoom du wax. Bu fekkee loolu moo la dal moom ba ko, ndax baaxul ci mbër. Waaw, waaye lenn de xam naa ko, réew moom def nga ko. Waaw, lii moom xam naa ko ci lii moom li ma gis ngay doxale nii, réew képp moom am def nga ko moom, réew moom def nga ko. Te fii nag naa la xamal dara. Gis nga fi nga dugg noonu muy gétt yi nga dugg, gétt googu nga dugg, gétt googu nag ñëpp fi nekk. Ku nag bu réew, xar mu réew, xar mu dof, ñëpp fa nekk. Kon fa nga dugg baaxul, génnaat fa dem sa yoon. Réew, gis nga yar lum la mayut, réew nde mënu la koo may. Ada Fass, gis nga yar lum la mayut, réewande du la ko may. Loolu moom dama bëgg nga xam ko mu leer sa bopp. Waaw, nit boo demee ba nga xam ne ni boo waxee nit ñi dégg la, boo waxee nit ñi dégg la, ok, bu boobaa nag da ngay moytu, da ngay moytu. Man am na lu bari loo xam ne bëgguma koo wax ndax doom, ndax am na koo xam ne nii yow xaritam nga, moo tax yu ci bari bëgguma ciy dugg, waaye nga ba ko da koy gën, nga bàyyi ko da koy gën. Foofu rek laa mën a yem. Ngeen baal ma. Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi jégalu de sëñ bi, man maa ngi nekk en live, mais gisuma woon sa message léegi ne, mais dindi naa ko, dindi naa micro bi. Damaa gis léegi ngay wax léegi, mais maa ngi jégalu, xaw ma woon ne da nga xam Ada Fass, jégalu wér wér. Pourtant gis naa ko ci vidéo yi. Waaw, maa ngi ci jégalu wér moo tax, waaye li ma bëggoon wax ci bari sa bàyyi naa ko.
Mais conseil yi baax na, conseil yi baax na, conseil yi.
Waaw, maa ngi ci jégalu bu baax a baax.
Conseil yi baax na.
Ok, am problème.
Waaw, Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Non, non, da ngay bàyyi, dinaa ko woo.
Waaw, jërëjëf.
Dina ñëw sama kër fii nga def live mu dugg ñun ñaar ñëpp.
Waaw, kon baax na, jërëjëf, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Ok. Waa ñi, waaw, man daal foofu laa mën a yem ak moom di wax rek ki nga xam ne nii moom mooy Abdoulaye Diop Khass, nitam la. Moo tax te Abdoulaye Diop Khass sama nit la, moo tax fa laa bëgg yem. Waaye moom Sonko dama koo boolilu ko lenn ak dara. Sonko dama koo boolilu ak lenn ak dara. Ada Fass, dama ne Sonko dama koo boolilu ak lenn ak dara. Diop Khass sama nit la, dëgg la. Moo tax am na loo xam ne duma ko wax, fa laay yem. Waaye yow boo bëggee am foo àgg, nii ngay doxalee nii bul ko doxal. Te la ma wax dama koy répéter pour ñëpp dégg ko. Bu dee da ngay jël dara, da ngay màndi ba ko. Mbër du màndi. Sa màndi yi ngay, bu fekkee da ngay màndi ba ko. Bu dee da ngay suus ba ko. Bu fekkee ne da ngay tux ba ko. Nit nag bu fekkee ne fokk mu tux wala fokk mu naan wala fokk mu suus, Doo ko mën a jàkkaarloog nit wax la muy wax, wax ay toj-tojam ba ko da koy gën. Te heure bu ibbee gémminam wax toj-toj ba ko da koy gën. Nit nag bu fekkee ne dafa wërbatiku tey, saa yoo waxee dara ne maa ngi jéggalu te du jël dara, reewande la. Te mag mu réew moom ñàkk jom da koy dikkal. Kooku moom jot a wax ak kooku dafa jara wax ak jarut a wax. Ku ñàkk jom moom kenn du wax ak moom. Yooyu nag yépp bu leen ko déggee, lenn rek moo koy waral, mooy parfois xam ngeen tey borom pharmacie jaxaay boobu, xaw ma pharmacie jaxaay la tudd, xaw ma kañ wax nag mu dem, moom xam na luy pharmacie ba, mooy Mor moomu ki nga xam ne nii mooy Abdullah Abdourahmane Diouf, Ahmed Ndoye ak ñi jàpp ñépp ñuy wax dara warulu ko. Xam nga lan la? Le 8 bii ba le 8 bii képp, le 8 bii képp moo leen sonal. Moo tax ñoom ñépp ngi mel ni ñu jëflu. Waaye ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, mu neex leen, mu naqari leen, barke Sëriñ Babacar Sy di ngeen gis loolu mësta gis ci kaw àdduna ci ay nit. Loolu képp moo leen jàpp, kenn dara jàpp leen, ñoom ñépp moo leen jàpp. Borom pharmacie beeg mu xëy wax ba pare ne maa ngi jéggalu. Moom Ahmed, nu ñu koy woowee, moom mii di nu mu tuddati waaye Ada Fass wax li muy wax ne maa ngi jéggalu. Yéen nit koo nit ñoo xam ne nii dañuy wax ba pare, bu ñu paree ne maa ngi jéggalu, bu leen tooñee ka ngeen di tooñ, bu leen ko tooñee ba pare ci jéggalu ngeen di mujj, ngeen bakko da koy gën. Le 8 bii daal kenn du ko fàtte. Huit bu xam le 8 boo xam ne nii buñ demee ba wax ko ba pare, ñu ci bari ñu ngi wiccax seeni loxo. Kenn ku nekk fi mu toll nii instant yi da ngay wax ba xam lu wax. Ñii dañuy tàggoog seen saxu, ñii dañuy tux ba màndi doo ko wax, ñii dañuy tux ba màndi doo ko wax, ñii dañuy toog fee wax seeni wax ba pare ñi génn leen ne dañoo nekkoon ci pharmacie ba, ñi génn ñi tam te ñu wëlbatiku baalu àq. Lu nekk nga fi gis. Ñeeñ am journaliste boo xam dañ koy jàpp, mu wëlbatiku ne moom dafa daanu crise, génn ne moom daanatul crise. Fii lépp nga fiy gis. Lépp li ko waral nag le 8 bi la rek. Waaw, le 8 bi képp moo ko waral. Danga fiy le 8 boobu nag seen xol yi dana ci dagg. Xam ngeen lu ko waral? Ma ne le 8, le 8, le 8, le 8 na fa ñëpp daje. Ku bëgg Sonko rek nekk fa. Seen manifestation bii ñu def, ñoom ñëpp a booloo. Ah, gis ngeen opposition bu leen gis ci Sénégal bi rek booloo na fa, ma nga fa woon. Nuñ mujjee jëli ay photo Sonko yam doon def manifestation, def ko ci réseaux sociaux yi képp mu le moo tax fi mu toll nii instant yi kenn xamul lu ñuy wax. Léegi benn nit moo woote. Benn nit boobu mooy kan? Mooy boroom gétt bi. Waaw, ma ne benn nit boobu mooy boroom gétt bi, mu Ousmane Sonko. Gétt boo xam ne boo demee ba dugg ca wax ca jàmm, jox leen ñi lekk wala ñi naan, toog génnaat ndax kenn du la mbëkk. Waaye boo fa duggee bëgg cox cox ñi mbëkk la te doo xam ku la ciy mbëkk, wax ca loo cay xam. Le 8 nag day fees dell, nit ñëpp a fay nekk, kenn mënu koo fàtte. Ma ne la ma waxoon keroog rek laa fi waxaat. Ku ñu jàpp Yàlla nañ la bàyyi. Ku ñu jàpp rek ci kaso bi, bu yeboo nga xam ne Yàlla la bàyyi, ndax taluñ la, le 8 lañ tal. Moo tax patriote yi ku ciy wax fii ci bul saaga kenn, ndax ku fi saaga bañ tëj loo kenn du la tal. Ñëpp le 8 la ñuy tal. Lu leer nañ laa, bu fi benn patriote toog di saaga kenn ci biir ci internet bi, ndax bu boobaa nit ñi dañ lay fàtte, kenn du la kañotal, kenn du wax ci yow. Le 8 ku fi génn àddina nag Yàlla la Yàlla yërëm, waaye le 8, le 8 de, wallahi azim, ku fi toog ci télé yi nag di xataraayu ak di mbëkk miir yi, Nañ ko bàyyi mu mbëkk miri waa TFM. Xataraayu leen, dee leen, waaye le 8 loo leen mën a wax, le 8 dee boo loo leen ñu mën a wax bëgg nañ le 8. Waaw, loolu mooy dëgg. Xataraayu leen, yuuxu leen, réew mi neexut, amuñu courant yi seer na, lu leen neex wax leen, waaye le 8, barki Sëriñ Babacar Sy. Waaw, lu ñu bëgg, man de loolu laa wax. Bu courant yi seeree bëgg naa le 8, amul problème. Loolu nañ xaar ba le 8 ñu wax ci. Bu dee dëkk ba amul xaalis, le 8 bëgg nañ loo leen wax baax na. Jomaay Sonko dañoo xuloo, le 8 jeex na tàkk. Bu leen toogoon sax ngeen jékki-jékki sax ñu naan Jomaay amaat na doom, le 8 kenn gëntewut. Maa leen ko wax. Ku fii tudd doom ak tamit le 8 rek lañ koy tuddee, le 8 rek. Faale wuñ dara, xooluñu dara, bëgguñu dara, gisuñu dara. Def leen seen opposition, woote leen mbooloo yéen ñëpp toog ne da ngeen di def ni ñu koy wooyee seen da ngeen di fêter seen 4 ans, seen 6 ans, le 8, le 8 képp rek. Moo tax nag Dieyna Balde la tudd, Dieyna no la tudd, Dieyna Balde, xale boobu jigéen boobu di way, génn na fi way, dem leen ngeen ñëpp ngeen republier ko. Maa ko wax, ku fi jàppale Sonko daal jàppale leen ko. Man de ci laa nekk. Man de ku ma gis mu jàppale Sonko, su ma gisee sa vidéo naa la republier. Waykat ba ni ñu koy wooyee Dieyna Balde xaw ma la tudd, dem leen ngeen republier vidéo mi muy law ba faw ñu jàppale ko. Ña nga xam ne ni nag ay mbër lañ, ñàkk jom, ñàkk fayda, te duñu dara lu dul mbër yoo xam ne nii peut-être dañuy tàggoog seeni sago, tux, naan, màndi, suus ba pare di wax seeni waxu kasaw kasaw. Ñooñu moom nañ leen zappe. Li ñuy wax lépp amul ñu solo. Le 8 rek moo ñu amal solo. Ñun kuy màndi duñu wax ak moom, kay suus duñu wax ak moom, kay ma kay toog di wax ay kasaw kasam duñu wax ak moom. Le 8 rek lu leen laa leen wax. Nit nag boo nekkee ci yoon, xamal ci yoon ba nga nekk. Luñ mën a def pour wàcc leen ci yoon ba ngeen fàtte le 8, barke Serigne Babacar Sy, yéenee nax seen bopp. Buñ ko fàtte, nañu toog xool focus ci le 8. Bu ñu waxoon Mouhamed jàpp nañ ko sax, téye nañ ko ca kaso, ne leen le 8 maa leen ko wax. Bu leen ma gisul sax le 8 rek. Buñ neen am na le 8, bu leen kenn détourné ci le 8. Barke Serigne Babacar Sy, man le 8 rek. Man de fi mu toll nii ak luñ ma mën a wax, man boo ma woon sax na ma kii mën a le 8 rek, le 8, waaye le 8 rek. Parce que am na yoo xam ne nii yëfu ñàkk fayda la. Gis nga nit da ngay xam li nga bëgg, ka nga bëgg nga wan ko ne ko dama laa bëgg, lam woote nga jàppale ko ca. Noon ya nga xam ne dañ koy xaar pour le 8 bañ a fees, feesal leen ko bay fi mu toll nii bay bëgg a dee fa mu nit ñi xam ne ni kan mooy Ousmane Sonko, ne duñ moromam. Ñun waxuñu waa Sénégal, déedéet, ñun monde entier bi lañ bëgg ñu teg seen bët. Waxuma Afrique de, déedéet. Waxuma Sénégal de, déedéet. Waxuma Afrique, monde entier laa bëgg ñu teg suñu bët ne kan mooy Ousmane Sonko. Ñu xam ne kii ñi ko ànd ak moom ñan lañ. Benn nit ndax mas naa feesal nii? Déedéet, kenn. Kon loolu ñun ñëpp nañ ci teg suñu loxo, jàpp ci ba mu fees dell ñu dégg. Parce que buy wax, man de fi mu toll nii lenn rek laa mën a wax de. Ousmane Sonko le 8 bi mu wax, man xamaguma lu mu bëgg wax, waaye man jàpp naa la muy wax lépp dëgg la. La muy waaj wax lépp dëgg la. Bu waxee ba pare lépp dëgg la, lam waxugul sax dëgg la. Barke Sëñ Babacar Sy. Parce que jàpp naa ne lam, parce que nit koo xam ne lam la mas a wax rek teg nga ci sa bët, lam la doon waaj a wax ba wax ko teg nga ci sa bët, kooku lu mu waxut sax jàppal ne dëgg la. Loolu nag moo bon loolu seen xol yi. Xam nga boo fekkee ay opposants yu màgget yoo xam ni kenn xamul ban at lañ, ñetti sénégalais yi ba ñuy bëgg dee, ñetti sénégalais yi ba ñuy bëgg dee, lekk leen ba ñuy bëgg dee, télévision yoo xam ne dañ fee nekk sàcc réew mi, ñoom seeni patron de presse yi ñoom ñëpp lëkkaloog président ba fa nekkoon, ñetti sénégalais yi ba ñuy bëgg dee, ba ñuy bëgg dee. Fi mu toll nii tey ñu toog leen ne leen fay leen impôt, ñoom ñëpp di xataraayu. Moo tax du mënuñoo ànd ak nguur gi. Léegi ñooñu ñëpp nag ñoo booloo.
Mais da ngeen xam ne ni moomu leen réew mi, peuple bi moom moom réew mi, te peuple bi kenn lañ jox bopp muy Ousmane Sonko. Ousmane ki fi toog ci réew mii ngeen gis, ki fi toog tey, xam nga kan moo ko fi teg? Ousmane Sonko mii woote le 8. Boo leen àndoon ak moom, Yàlla mi ñu tim, boo leen àndoon ak président bi fi nekk, waxal ko lu baax lépp ba ànd ak moom, yéen ñëpp, yéen opposition, ngeen boole ko, barke Serigne Babacar Sy du gañe. Lii man maa leen ko wax, bu leen weddee def leen ko. Président bi bu ko xelam mayee ba mu wëlbati ko xelam moom, ngeen yéen ñoon yéen seen dof yooyu ngeen wëlbati ko xelam moom ba mu wëlbati ko ànd ak yéen. Billaahi ma xam ne Jomaay mu jéggal ma ko, mais ma xam ne ma xam ne ni am na yoo xam ne sax sañ moo ko wax, ndax ku sell ki ma bëgg ndax da koo bëgg. Waaye gis nga balaa ngeen di xam ne Ousmane Sonko képp mu wéetu woon boppam, lu mu def ba mu defee coalition ne Yewwi Askan aw Yeewu Askan Wi la bokk, nu mujje, nan la mujje? Ñépp la gañe. Mu dem ba xam lool, mu ne léegi def leen damay dem président, doon président de la République. Mais président de la République bi ma bëgg, kenn laa ci bëgg jiital, muy diw. Diw moomu nag ma bëgg ci jiital, lenn rek laa ciy mën a def, mooy ma dem ak sama coalition bopp, mooy waa Pastef. Gañe na wala gañewut? Ok, kon ngeen war a xam ne kii mooy kan. Kon le 8 nañ ci focus. La ma waxoon laay waxaat, ku ko bëgg, man Sonko laa wax de, Sëriñ Babacar Sy, ku ko bëgg bëgg naa, ku ko bañ bëgguma la, ku koy bëgg bëggul bëgguma la, ku ko mës a bëgg ba bañ ko yow mosuma duma la bëggati. Képp ku ko bëggoon ba bañ ko wala waxoon ci moom lu ñaaw ba mu ñu wëlbati ko ànd ak yow, yow moom bëggatuma la. Sëriñ Babacar Sy laa giñ, man noonu laay doxee ak nit tànk nekkul di wor doomu aadama yi. Sonko ku ko bëgg ma bëgg la, ak koo mën a doon. Soo doonee sabab noon nga bëgg Sonko ma bëgg la, jubóog yow. Boo bañee Sonko bëgguma la, looluy dëgg. Bu fekkee ne nag yow na danga koo bañoon ñëw bëggaat ko, mu bañoo ànd ak yow, yow moom mosuma laa bëgg te duma la mës a bëgg. Même bu ànd ak yow duma la mës a bëgg. Kon Sonko lañ bëgg, amul keneen. Kum bëgg bëgg nañ, kum bañ bañ nañ ko. Boo waxee ci moom lu ñaaw yow yàqu nga, yow moom kenn bëggatu la, ak loo ak koo mën a doon yow moom pare nañ ci yow. Dañuy maslaa rek, maslaa képp, waaye gis nga virgule boo ci juumaatee du ñu ànd ak yow. Looluy dëgg pour ñëpp xam ko. Man moom ku mu neex, am na koo xam ne ni dama ciy profité wax ci moom, dama ko invité, mu wëlbatiku ne ma yow Pastef nga far, yow Sonko nga, yow waa Pastef nga. Moo tax yow daal fa ñëw sa live daal, ñëw sa ñëw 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 daal nga ñëw daal nga invité ma, wax dëgg Yàlla yaakaar naa mënuma ko. Ma ne ko ndokk, barke Serigne Babacar Sy, ndokk tudd sa tur sax duma ko def. Ma ne ndokk bu ñëw, dama moo tax la ma la wax ci téléphone laay waxaat fii, ndokk laa la wax, bu ñëw bëgguma. Yow bi ma demee ba xam ne rek bëggoo Sonko, ba nga ko waxee rek ne yow Sonko bàyyi naa la, man foofu ba pare. Moo tax bi ma dama laa gaaw a coupé, benn ndokk laa wax coupé. Xam naa da nga wax Mouhamed mi lu tax mbokk téléphone bi coupé wul de, man maa la coupé, barke Serigne Babacar Sy, ndax la nga wax moo tax ma coupé la. Man noonu laa mel, man su ma la xasee ba bëgg bëgg naa, mais bu ma la xasee ba bañ mënoo fexe ba ma bëgg la. Ah, Sonko ku ko xam nit ku dëggu la, ku ko xam lum la mas a wax dëgg la. Nit nag bu baax la sénégalais di bañ, sénégalais boo baaxee ñu gàkkal la. Waaw, looluy dëgg. Man nag Dieyna Baldé xaw ma ko woon, waaye ba ma déggoo mu defaat beneen son waat, dama ko republier di aimer rek ba pare nag abonné ci moom, barke sëñ Babacar Sy. Keneen tamit bu ma gisaatee damay noonu, man noonu laay def. Man su ma dul déglu sa waay sax, boo bëggee Sonko sax may déglu sa waay, wallahi azim. Man ku ànd ak Sonko ma ànd ak yow, boo àndut ak Sonko waxuma ak yow, boo ko bëggul bëggatuma la, boo dul wax ci ay waxam duma wax say wax.
Boo ko bañee ma bañ la. Boo ko bañee bëggaat ko, yow moom bañ naa la ba pare, damay maslaa ak yow. Képp boo defee virgule juum ma bala ma wax la lu dara jarul, loolay dëgg. Kon gaa yi, le 8 bu ko kenn fàtte. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Maa ngi woon ci jàmm nag sama gars yi, gis naa seen message yi bari na trop, mais maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Donc parfois liggéey bi daf may jàpp, ma am yeneen yu may def, donc nekkuma chaque jour laay connecté wala di am jot. Donc maa ngi ci jégalu. Bu subaa nag bëgg naa am kenn koo xam ne nii bëgg naa ko invité, muy invité surprise boo leen dul yaakaar, invité surprise boo leen dul yaakaar. Waxoon naa leen ko ba passé ngeen am ko, bii nag invité surprise la, invité surprise incha allahu rabbi. Bu fekkee ne daal dara lépp ngi jaar yoon, lundi incha allah wala mardi di ngeen am benn invité bu leen yaakaarul daal. Foofu laa mën a yem incha allah. Yàlla na ko Yàlla def, ñun ñëpp jàng ci. Waaw, ñun ñëpp jàng ci, ndax koo xam ne bu waxee rek jàpp naa ne waaw mooy loolu daal. Foofu laa mën a yem. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa xam, Yàlla la ko Yàlla defal. Lu yomb nag suñu borom bee ko yombal, waaye lu jafe suñu borom bi mën na ko yombal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo.